Kan moo war a togg? Kan moo war a raxas? Kan moo war a bale? Kan moo war a fanaan ci saal bi ci waxtu woo xam ne rekk xeex bu méttee métti lañuy fanaanoo? Mu di histoire boo xam ne rekk doxoon na ci ñaari wujj yi nga xam ne rekk dee moo leen mujj daldi tàqale. Mbokki internet yi, yéen ñu ñuy bàyyi xel saa su nekk sur ma chaîne YouTube ci histoire yi nga xam ne ñi ngi faral di si dikk di ci ànd ak yow, di leen di invité ngeen di wéy di abonné saa su nekk ci chaîne YouTube bi. Ci benn dëkk boo xam ne bu dal lool la, ñu di ko woowe Njóobeen, nekk ci digg Sénégal. Benn waay boo xam ne ñépp dañ ko respecté woon fa la dëkkoon, ñu di ko woowe Alxaaji Malick Diop. Mu nekkoon waajoo xam ne ay atam ëppoon na 50 at ci ak dundam. Mu nekkoon benn sàmm boo xam ne ñépp miinoon nañ ko ci liggéey boobee nga xam ne daf ko daan def, ndaxte xikma dëgg la ca daan wane, ragal Yàlla dëgg la sa daan wane, ba bis bu nekk rek da daan wane li nga xam ne moom moo di exemplaire ca biir dëkk boobee. Commencement metti woon lool, wante nag mujjantalam commencé woon di baax gannaaw ba liggéeyam boobee commencé di dox ndànk par ndànk. Wante nag la ko yàqal du lenn lu dul ñaari jabar yi nga xam ne takk na leen, te kenn ka nekk koo xam ne ku doy waar lool la. Première jabaram ñu koy dippee ab aawoom, ñu di ko woowe Awa. Mu nekkoon xaritam depuis mu nekk xale ba ni màggee ci 20 atam daldi koy takk. Mu nekk jigéen joo xam ne ju mën a muñ lool la, wante nag Yàlla wërsëgale ko ba mu am ci lu tollu ci ñeenti doom. Moom moomee di Alxaaji, ñépp miin ko ci dëggu, ñépp miin ko ci ragal Yàlla. Loolu moom moo tax nag gannaaw ba mu daldi feebar feebar bu méttee méttee métti sax, daldi takk beneen jabar boo xam ne rek moom la ñuy woowee Seynabu. Moom Seynabu moomee nag daldi dugg ci biir kër kii nga xam ne rek moom moo di Alxaaji, ci duggin woo xam ne rek wu garaaw a garaaw la. Ndaxte nag gannaaw benn bés ba moom moomee di Alxaaji daldi dem foofule ca diwaanu Tambacounda, mu nekkoon waxambaane woo xam ne rek wu rafetoon lool la, tolloon tamit ci diggu dooleem, am ko lool. Ci la daldi feebare foofale ca diwaanu Tamba. Ki nga xam ne moom moo ko dimbali di ñaareelam boobee di Seynabu. Foofa sax lañ xamante ba Yàlla dogal sëy daldi sëy mujj juddu ci seen diggante ñoom ñaar ba ñu daldi sëy. Wante nag gannaaw loo xam ne rek kenn foogu ko woon, ci la ko daldi indeewaat ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Njóobeen, comme ni nga xam ne noonu lañ koy faral di defee ci village waa yi. Ñuy dund ñoom ñaar dund goo xam ne rek dafa commencé problème ya daldi démarrer, ndax li ko waral mooy moom moomee di El Hadj dafa boole ñaari jabar yi ci benn kër. Ci commencement bi ñépp doon nañ juboo di jéem a séqante li nga xam ne moom moo di jàmm, ku nekk di muñal sa moroom. Wante nag moom moomee di Awa dafa nëbb ci biiram loo xam ne rek yàgg na ko metti, te muy li nga xam ne Seynabu mi ngi ko koy def, di ko jéem a naqaral ci kër gi, di ko def lu nekk. Wante nag ci commencement bi loole seen jëkkër xamu ko woon. Ci noonu nag la mer gi daldi commencé di dajaloo ci seen diggante ñoom ñaar. Wuute wuute commencé di am, mbir yi commencé di feeñ ndànk par ndànk. Ci noonu nag lañ commencé ku aaye di diital kan moo war a togg, ku aaye raxas di diital kan moo war a raxas, ku aaye fanaan ci néeg bi sax danga koy xëccoo, te loolee moom bokk ci woon. Ci noonu la waxtu yi dee dem, jamono bi di paase, xeex bi di continuer bis bu Yàlla sàkk. Ay yuuxu di jub bis bu nekk ci seen kër googee. Loolu moom moo tax nag ñoom ñooñee di xale yi nekkoon sacrifice bi gën a mag, ndaxte ñoom xamuñu woon coow li ni mel. Kii nga xam ne moom la ñuy wax Fàllu, mu nekkoon doom ji ci gën a ndaw, lu ci baree bari da daan daw sax di làqatu ca rooni lal ya pour rek bañ a dégg xuloo bi nga xam ne seeni waajur ña ngi koy xuloo. Ñu yëkkati seeni kàddu muy ay baat yoo xam ne yu kawe lool lay doon, ba waa dëkkandoo yi sax di ci am yoon. Moom moomee di Faatu, di seen doom ji nga xam ne moom moo gën a mag, ñu di ko di peetaaw. Loolu moom moo tax nag dafa commencé di yedd ki nga xam ne moom moo di waajuram bu jigéen, di ko wax naan ko: yéen de bu ngeen melee nii, naka ngeen ñuy yaree? Yéen a war a nekk yaay, ñu nekk seen royukaay, topp seen gannaaw, lépp loo xam ne def ngeen ko moom lañu war a répété. Kon nag yéen matu leen royukaay. Benn bés ci bés yi ci la xuloo bu méttee métti nag Daal di commencé ci seen diggante ñoom ñaar. Xuloo boobee dem na sax ba yegg ci xeex ci diggante Awa ak ki nga xam ne moom moo di Seynabu ca digg kër ga, ba mbooloo mépp daal di ñëw, dëkkandoo yi ku ci nekk ñëw rek pour àtte. Ku nekk tee sa moroom xoj ko, ku nekk tee sa karawu moroom jàpp ca ba mu dëgër a dëgër. Ña ngay saaga wante ci seen biir, rangoñ yaa ngay sotti ci képp ku nekk ca seen doom yooyee, muy xale yi nga xam ne ñoom ñoo fekke xuloo yooyee. Ci noonu nag la ñenn ca xale yooyee mënatuñoo seetaan li ni mel, tax ñu daw daldi dugg ca seen biir néeg ya. Wante nag teraanga moom dara mënu koo fay. Loolu moom moo tax nag gannaaw bi loolu lépp daal day jàll rekk, kii nga xam ne moom moo di chef de village bi daal dinay woolu Alxaaji Malick Diop, daal di koy wax ne ko: yow Alxaaji Malick, jàppal ne kër genn kàddu la war a am. Yaay boroom kër gi, dangay maandu, régler leen, maandu woo nga bàyyi leen ku nekk dem bayali baayam, dontele nag yow yaay tànn sa bu la neex. Loolu moom moo tax nag moom moomee di Malick dem na ba amatul solution ci diggante ñaari jabar yi, ndaxte kat dafa xawoon a jeng jëm ci kii nga xam ne moom moo di ñaareel bi. Ci genn suba goo xam ne gu triste lool la, ci la daldi woo kii di Awa, daldi koy wax ne ko nag na génn kër gi dem ànd ak ay doomam. Ci la Awa daldi génn kër ga dem ca dëkk bu ñuy wax Thiès. Wante nag waxul dara, sàkkuwul alal, sàkkuwul kër, sàkkuwul ku ko dimbali, wante nag dafa tàggoo ak ñoom ci jàmm ak salaam. Moom moomee di Seynabu nag daldi des ca kër ga di gundaandaat, wante nag dundam ca kër ga amatul benn njariñ, ndaxte amatul kum xulool, amatul kum xeexal, amatul kum xastanteel. Moom moomee di Alaaji Malick xoolatu ko sax, ndaxte nag bàyyi na kee di première jabaram, wante metti na ko lool. Mu nekk jam-jam boo xam ne nag ci xolam du ko mës a fàtte, ndaxte nag réccu na ko lool te amul garab goo xam ne mën na koo faj. Loolu moom moo tax nag loolee daal di tasaaroo rek ci dëkk ba, ku ci nekk di ko wax suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Gannaaw ba 3 fan daal di jàll, benn information daal di ñëw ca biir dëkk boobee di Thiès, nekkat Awa daal di nay génn àdduna gannaaw feebar boo xam ne rek tëraloon na ko. Bañ koy jullee nag, ci la doomam ju góor ji nga xam ne moom moo di Fàllu, muy taaw bu góor, daal dee taxaw. Jamono booba fekk na mu commencé di ximaliku, di nekk mag. Mu daal di wax ci kanamu mbooloo mi yépp ne leen: sama yaay deewul benn yoon, wante li ko rey nag mooy problème yi nga xam ne sama papa mi teg na ko ko. Kon nag bu génnee àdduna nii nekkul loo xam ne rek lu naturel la, kon nag am na loo xam ne moom moo nekk sabab bi. Mën nañ ne kàddu yooyee tax na mbooloo mépp ne tekk, ànd ak dal ak teey, xam ne kii xale la, wante waxi mag dëgg la fi wax, ndaxte lii mu fi wax nekk na loo xam ne rek lu mat a bàyyi xel la. Te xam nañ ne sabab bi mooy Alaaji Malick Diop moomee nga xam ne moo bàyyi yaayam ak njabootam ci anam boo xam ne bu yéeme yéeme la, teg si doy waar lool. Ci la Alaaji Malick daal di noppi ne cell, wante nag ay rangooñam commencé di sotti. Première fois que ñu gis rangooñi Alaaji Malick mu jooy ci kanamu nit ñi, daal di réccu réccu goo xam ne rek day fekk jëf wees ci jamono boobu. Depuis booba nag muy bis bi nga xam ne rek ci la ko doomam ji daal di wax dëgg gi nga xam ne rek kaani la, te kuñ ko xëpp nga daal di toxuñu, mu xam xel que ne kat li ñu ko wax nii moom la, moo ko def, amul solution, amul lenn loo xam ne rek mën na kaa wax wala mu yëkkati ko ci kanamu mbooloo mi. Mu mujj daal di rëccu bu baax a baax a baax, dem ba ci kanamu njabootam daal di leen di baalu. Ñu ne ko: ah, ñun day tooñ nga ñu, wante ki nga gën a tooñ mooy suñu waajur wu jigéen wi nga xam ne sa naqar moo tax mu dal di dëddu ba génn àdduna ci xalaat bu metteeg na ngeen dundee seen commencement ba fi ngeen yem. Jigéen tax nga dal di koy bàyyi ba mu mujj fa amee li nga xam ne rek moom moo di feebar, jaare fa dal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag loo xam ne bu baalu dee am, moom moomee nga war a baalu, wante nag mënatoo koo baalu ndaxte génn na àdduna, bàyyi ñu fi ñun ñi nga xam ne ñoo di njabootam ci anam yu yéeme, teg si doy waar lool, te ñun nag amatuñ si benn pexe, nan lañ war a def? Ci noonu rek daal di sëgg ci seen kanam, toroxlu lool, xam xel kanekat def na erreur boo xam ne rek du ko mas a répété waat, te tamit du ko mas a mën a dabuwaat Ci li nga xam ne moom moo di ak dundam, mu nekk nag loo xam ne rek histoire bu triste la woon lool, doxoon ci diggante jëkkër ak jabar yi nga xam ne rek léeg-léeg jafe-jafe day dox ci seen diggante saa buñ amee beneen jabar. Kon nag mbokk internet yi, di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen woy di abonné ci chaîne bi saa su nekk ñuy faral di dikk ak yéen ci li nga xam ne moom moo gën a fës.